Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Innama al amalu binniyaati wa niyati tabarruk bi sayyidi saadaati. Mbokki daaray Xidmatul Xadim li taalimi siirati Cheikhil Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, fas yéene dikk nag ci noonu ñu leen ko waxe woon, tàmbali sunu barnaamaju daara ji ci bisu tey jii di bisu altine, di 8 fan ci weeru muharram ama wa matashin. Barnaamaj bi nag ñoo ngi koy tàmbalee ci waxtaane fàttali ko xew-xew boo xam ne 100 at ci ginnaaw ci ati hijriya yi la amoon, noonu mu leen ko waxe woon, mooy ama wam sasin bi gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam amee 1346 di ama wam sasin. Boobee la waa àddina noppee gis sunu waa ji, sunu soppe bi, sunu yaakaar ji, sunu wéeruwaay bi tey ak bu ëllëgee, muy Sëñ Tuubaa. Boobaak ren ji 100 at la ci ati hijriya yi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa ci la daan nacc, ci la daan wàññi, ci la daan natt, te mooy atum jullit. Noonu moo ko leer la woon, ndax sunu borom ci la génne bisam yépp ci calendrier boobu, mooy ñaari calendrier yi nga xam ne dañuy rawante 100 at yu ne danañ rawante 3 at. Calendrier jant weer yi mooy njëkk a mat, mooy hijriya bi. Calendrier jant bi dana amaat 3 at door a mat. Ginnaaw calendrier bi la sëñ bi daan sukkandiku nag, kon lu Yàlla la xew-xew bi ñu amal ko solo lool, fàttali ko waat xew-xew ya nam deme woon màkk ca na ko mag ña ko fekke woon nañu ko nettali woon. Bu ko defee ñuy jàngaat ci, teewluwaat jëmmi Sëñ Tuubaa ji, yaruwaat ci sama maas gi, daldi wanaat ginnaaw àddina, jubluwaat Yàlla, xam ne dara du fi sax, lépp dañu ko ciy jànge, xam ne lu yàgg-yàgg dañuy fekki Sëñ Tuubaa. Fàttalikuwaat lam ñu daan digal, lam ñu daan batale, ñuy gën caa nekkaat, ngir buñ demee foofee nga xam ne fa lañ jëm te mooy suñuy kër ñun ñëpp, duñ fa dajeek lenn lu dul lañu tànn. Kon loolu moo sabab majmuwa bii ñu ubbi ko ak waxtaan yi nga xam ne moom lañ ci fas yéene def insha allahu taala. Waxtaan wi nag noonu moo leen ko waxe woon rek, liñ ci nar a wax lépp li ci ëpp ëpp ci Sëñ Cheikh Fatak Diop liñ koy sukkandiku, ndax xew-xew bii ñu bëgg a nettali moom mu fii qalbil xadas ni ko arab yi di waxe, te loolu dana leer ci biir lab bi, ci biir waxtaan wi. Mook Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, ñoom ñaar moom ñoo gën a ñoo nekk ci digg xew-xew bi. Dana ñëw itam ci seeni riwaay ñoom ñaar ñëpp. Dëgg la naam wuute dana defaral di am, waaye loolu mook taarix ñu ànd, taarix ba nekk rek day am wuute, waaye wuute fa du am solo insha allahu taala. Loolu kon moom lañ yéene, noo ngi ñaan suñu borom nangul ñu liggéey bi. Li yéene ji ñu ci am mooy liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, sàkku ci mbégam, sàkku ci ngërëmam, suñu borom nangul ñu ko te yaatal njariñ li itam, yaatal ko ba ñu bare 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 jariñu ci, dolli ko ci insha allahu taala.